Waaw, xam naa ndaje bu ñu bett la nag, parce que ñun montage cellule lañ doon def, far ñu ñëw fekk ñu soppi ko mini meeting. Waaw, loolu daal ñu rafetlu ko nag, parce que lii dafay wane ne rek ñun li ñuy woote dëgg la. Dafay wane également ne population bi ñoom ñëpp yàkkamti nañu fay ñu ay bor yi nga xam ne dañoo yaakaar ne xëy na dañ leen ko lebal. Waaw, tey ñi ngi fi gis ñëpp, te ñu ci bëri ñun wàññi nañ leen, parce que dañ leen a wax ne ñun dañuy def montage cellule. Dañuy def montage cellule, ñoom ñu ñëw nii. Kon dëgg-dëgg su fekkoon ne xëy na dañuy def meeting wala ñu libéré leen pour ñu ñëw, defe naa mbooloo mi duñu xaj fii. Waaw, parce que dañoo gis ni man dundin bi may dund ak ñoom dundinu maire la. Parce que defe naa ay at buñ ko rombee, dama naan 15 at ci gannaaw, lépp lamp yu fi tàkk dañuy dem taali ko. Jigéen ñu ci sonn ñu nekk ci, ñu feebar ñu nekk ci, xale yu jàngul ñu dem toppatoo leen seen i këyit ñu dem jàngi. Lépp lu nga xam ne nii daal mbalit nekk na fa ci établissement yeeg yëpp, ñu dem jëli ko selon ci moyens yi nga xam ni moom la ñu Yàlla jagleel. Waaw, boobu maire bi xam naa boo jógee Maris war a ñëw, embouteillage mën na laa tënk ba doo yëg si nag à l'heure. Sa population bu ñu la soxlaa nga dëkk fu sori, am maa di nga tardé ci lu bëri. Mën naa am ci yoon wi la nekkoon embouteillage te ko mënta yëg si. Waaw, 8 sur 20 sax xëy na moom li mu doon sama xarit moo tax ma jox ko ko, de temps en temps ñuy déggante téléphone, moo tax ma jox ko 8 bi. Mais am na ñoo xam ne suñu nekkoon fi sama wet, su ma ko joxee 8 ragal naa ñu sànni ma xeer. Parce que man fépp fu ma dugg ñu monté fa cellule, ñoom ñooy njëkkantu ni ma ndax noonu la mel, nan la mel, ndax xamuñu sax kanamam, xar kanamam xamuñu ko. Dama jàppoon ni gox boo gis bu ñu waxee ni maire dafaa nekk wala maire yi am fa, du defar bulletin de naissance ak extrait dong. Maire yi war nañu subventionné lu bëri, te bu ñu subventionné mu jëm ci transport suñu élèves étudiants yi nii, élèves étudiants yi dañ ko war a sentir. Mais mënuñu subventionné ba pare élèves yi di continuer di paasal seen bopp. Mënuñu subventionné tamit ni blouse yi dañ koo subventionné, élèves yi duñ ko fay. Ñu gont gis ni tamit parents d'élèves yi kenn ku nekk yaa ngi fay 2500 également. Kon loolu mooy li gën a ndaw ci li ñu war a wax, parce que ñun tey mën nañ ne ay jardin public rek la ñu am, te jardin public yi li tax mu nekk ñu koy multiplier ñun ñëpp xam nañ ko, parce que jardin public yii ma gis nii man à 1 million mën naa ko def. Du ko mat sax. Keroog ba ma nee 1 million laa koy defee, ñu bëri dañ ne ma da ngay yàq suñu xaalis. Te boo xoolee buñ ko budgétiser, presque jardin public ay 10 millions lañ koy budgétiser, te man 1 million mën naa ko cee defar. Parce que lii doo xam bang la, doo xam ñax la, kenn xamul luñ ko defaree. Ñu ñëw di ko budget, di ko génn somme yooyu noonu, surfacturation yooyu noonu ci la ñu war a wax, te il faut ñu wax ci. Ñun luñ ko yemale ci mairie rek, ñun institution yu bari fii wuruj ak loo xóor la ñuy dunde, moo tax askan wi sonn. Bu ñu waxantee dëgg, askan wi dañoo sonn dëgg-dëgg, te li ko waral mooy suñuy njiit ñoo ñu sonal. Man xale laa, oyof naa toll, ñoom fi ñu bëgg ma yegg fa rek, man dinaa fa yegg. Man mënumaa yóbbu sama bopp. Ñoom ñu ko wax nañ ko jëfee, buñ ko jëfee day yomb. Man fuñ ma yemale rek, buñ nee ma yemal ci poto lampe bi ma yem fa, buñ nee ma duggal ba romb mairie ba mu dugg ba romb mairie ba, fuñ ma wax dinaa ko romb. Mais dafa des ci ñoom rek. Léegi nag ñun ñooy fexe ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ay leader, ñun ñooy fexe taxaw suñu askan fépp fi nga xam ne war nañ leen fa mën a jaarale ba ñu xam ne tey jii lu ñuy laaj la, document yi ñuy fournir ñu fournir ko, ñi nga xam ne jotuñu koo am ñun ñu créer leen ko ba nga xam ne dinañ apte ca nga xam ne bu ñuy def choix ñu def choix ci ñoom. Mais waruñu leen a bàyyi noonu seetaan leen. Gis nga bii nii dina wuute ak yi fi daan am, parce que bii nii dañu ko daan joxe rek daal di seetaan ñañ ko jox détourner lépp, détourner objectif yi, détourner xaalis bi. Mais cette fois-ci dafay wuute, ndax président nii ma ko gisee ak nit nii ndaw ñi génnee sañaxal ko, daw ak moom njaabal ko ba nga xam ne dafa tiit, ñu tolloon ci diggante bi nga xam ne danaan dinaa jotaat sama nguur wala dama koy ñàkk, mu dellu si Yàlla tegaat ko ci mu toog. Defe naa li ko dese ci dundam lépp nii askan wi lay liggéeyal. Gis nga bii nii dina wuute ak yi fi daan am, parce que bii nii dañu ko daan joxe rek daal di seetaan ñañ ko jox détourner lépp, détourner objectif yi, détourner xaalis bi. Mais cette fois-ci dafay wuute, ndax président nii ma ko gisee ak nit nii ndaw ñi génnee sañaxal ko, daw ak moom njaabal ko ba nga xam ne dafa tiit, ñu tolloon ci diggante bi nga xam ne danaan dinaa jotaat sama nguur wala dama koy ñàkk, mu dellu si Yàlla tegaat ko ci mu toog. Defe naa li ko dese ci dundam lépp nii askan wi lay liggéeyal. Leeraange da cay war, te na mu cay waree mooy ñi nga xam ne ñoom la daan jox mu segg leen, saytu leen du bu baax, te xam ne ñoom seen bopp lañ fi nekk, liggéey lu ñu askan wi.